بسم الله الرحمن الرحيم.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa tuubu ila llahi jamian ayyuhal muminuun laallakum tuflixuun. Wa qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam: ataayibu min zanbin kaman la zanba lahu, sallallahu alayhi wa sallam. Subhaana rabbi, subhaanaka ya rabbi, laa ilma lana illa ma alamtana, innaka anta gafuru rahim. Wasalaatu wasalaamu ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di wéy ànd ak yéen ci séminaire bu Ramadan bi, di ñaan Yàlla nun ak yéen, Yàlla nañ Yàlla nangul sunu koor, Yàlla nañ Yàlla jéggal itam sunuy bakkaar, wala Yàlla nañ Yàlla dàqal feebaru coronavirus ci àddina bi yépp. Naatable wu ñu ne problème yi bari na lool, wande yaakaar du yàkkee ko ci borom bi mukk. Ba solution bi nga xam ne mooy solution bi mooy ñaan. Ñaan nag daa am kuy ñaan, kuy ñaan nag fokk mu set ci bàkkaar, te munta set ci bàkkaar yi mukk te tuubul. Moo tax tey bokk na ci liñ leen di indil ngir li nga xam ne mooy tax ñaan gi mën a nekk ba pare am effet, mooy ñu tuub sunuy bàkkaar. Ñun ñëpp aji tooñ lañ, tooñ nañ sunu boroom ba pare tooñante ci sunu biir, te lépp jar rek ak tuub, te mooy bàyyi tooñ te nekk ci njub, bàyyi tooñ, tooñ Yàlla subhaanahu wa taala, dellu ci jaamu Yàlla, bàyyi tooñ sunuy nawle te jox leen seen àq. Loolu bu amee rek, bu ñu woowee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dinañu wuyu. Moo tax borom bi nee na woote na woo ñi gëm Yàlla ne wëlbatiku leen, te mooy du mooyu leen mooy Yàlla, dëgmal jaamu seen borom subhaanahu wa taala. Bu ngeen ko defee, lépp lu ngeen bëgg da ngeen ko am. Yonente bi nañu na ngeen xam ne kat donte bàkkaar bi dafa rëy mbaa ñaaw na ak gàllankoor bu mos a indi lu mu rëy rëy, boo tuubee rek da ngay set wecc ba mel ni mosoo am bàkkaar boobu. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dalale suñ xel loolu. Boroom xam-xam yi ci seenu laabiir ñu xamal ñu ne bàkkaar boo xam ne yaag Yàlla rek yéena ko séq, te mooy dangaa mooy sa boroom, nee na boo ko réccoo rek ba pare yéene ci sa xol ne dootoo ko def li des ci sa dund rek, ba pare nag bàyyi ko ca saase, loolu bu dajee nga boole ko di wax astaxfirullah, sa boroom dana la ko jéggal. Waaye nag bu ca dolli ko nag nga tooñ sam nawle, sa moroomum nit wala sa moroomum jaam, da ngay jël àqam delloo ko ko. Waaw, àq ja nag boo ko ne delloo comme na àq ja bindoo moo gën. Bu ngànt amee danga koy jéggalul Yàlla ay bàkkaaram, bu dee alal la nga sarxeel ko ko. Nun ak yéen Yàlla na Yàlla wërsëgal ñu bokk ci ñuy tuub, te buñ tuubee seen borom jéggal leen, ñu dellu mel ni ñu mësta am bàkkaar, ndaxte yépp ñu dellu am connexion bi nga xam ne mooy tax buñ ne yaa rabbi yaa rabbi, borom asamaan tontu ñu ne yaa abdi salma shi'ta tu'tik. Bu ñu wooyee sunu borom naan ko yow ay sunu borom, ay sunu borom, sunu borom ne yéen sama jaam, ñaan leen li ngeen bëgg ma defal leen ko. Nun ak yéen yal na Yàlla wërsëgal dégg ak topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.